Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Xaaji Babacar, delloo naa la nuyu bi ak ziar.
Jërëjëf oustaz, yóbbalu bés bi.
Waaw Xaaji Babacar, yóbbal bi nag dafay ñëw rek ci ñi nga xam ne dañuy soxla seen boroom ba mu jaral leen ñu tëdd guddi, jóg di naafila, di ñaan seen boroom. Loolu nag ma ci joxe benn ñaan bu nga xam ne làmb na yépp, bu dee loo jàq la, bu dee loo ñàkk la. Mais boo jógee ci guddi gi ba nga naafila li ngay naafila ba pare, di dékk sa loxo sa boroom, waxal lii ngay wax: "Allahumma inni daifun fa qawwini, wa zalilun fa a'izzani, wa faqirun farzuqni, wa aghnini bika an kulli ahadin ya rabbal alamin." Maa ngi koy baamtu: "Allahumma inni daifun fa qawwini, wa zalilun fa a'izzani, wa faqirun farzuqni, wa aghnini bika an kulli ahadin ya rabbal alamin." Soo paree ci loolu nag, loo mën ci astaghfirullah nga nekk ci, nekk ci ba sa heure nelaw jotaat wala sa heure julli jotaat, nga dem julli ci. Xaj Babacar, li ko def lu la song, Yàlla dina la ko daaneelal, Xaj Babacar.
Jërëjëf oustaz Mor, yaa nga Tiwaawan sax war a ànd ak ñun ci bëccëgub tey gii ci ndor.